Dioufy Production dellu si na le 16 juillet 2023 ci Arène nationale, muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo, di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar, combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor, première édition drapeau Wan Sow, responsable politique ci Parcelles Assainies, bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof, drapeau Ifra borom Al Amin service, Ouskara ak vite fait, drapeau Moussa Niang di responsable politique gëm sa bopp, armée 2 ak Boy Silla, drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal. Duo ba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali, ñu fas yéene wàcc stade. Bu dee supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, bu dee loge officielle 10 000 francs. Bés baa ngoog, diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, lii ku ko tardé tardé lu rëy.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Moom mooy Siteu bu Ngor. Ñu gis ne Alioune Seye Junior carrière am dem benn instant yéeg, jékki-jékki wàcc, mu jël Siteu bu Ngor, wax ji bari, ñu ne combat bi mooy dernière chance am, bis bu ko Siteu bu Ngor daanee mën naa bàyyi lamb. Combat moo kankang waxoon nañ ko ci. Tey bu mu doon defa benn bilan ci carrière Alioune Seye Junior, ndax mën nañoo wax ni lépp fi la ko fekk, fii la la fekk, ah dem na bañ lay nuróole ak moom, lépp fii la la fekk. Tey soo ma doon def benn bilan ci carrière Alioune Seye Junior.
Waaw, maa fi avant dañuy sant Yàlla baax a baax, di baalu àq ñëpp, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm, di baalu àq ñëpp nag. Ah, waa Gunaas ñu ngi baalu àq ñëpp, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Seydina Mohamed. Booy wax ci sama doom ji, sama xarit, sama rakk Alioune Seye Junior, naa ci sa war a wax, parce que tey gis nga àdduna yaa des hauts et yaa des bas. Tey di ngay daan muy neex, ñëpp na yow, nga xëy ñàkk ñaari combat, ñu ne du yow. Mais ñun ñu nekk ak Alioune Seye Junior, ñun xam nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax, xam nañ lu mu mëne, xam nañ lu mu mënewul. Mais combat bi ñu ngi ko ci ñaanal baax a baax a baax a wax. Ah, ñun de, man maa ngi ci ginnaawam, te ci ginnaawam laay mës a nekk, parce que samay bés da ciy sonn, da ciy wane boppam dëgg. Kon donc képp koo xam ne da ngay ñaanal Lac de Guiers 2, maa ngi lay ñaan nga jàppaleel ma ko, nga ñaanal ma ko Yàlla, Yàlla may ko ndam, parce que raq bu jox mag cëram la. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barki Seydina Mohamed. Képp ku may ñaanal sama mbokk soosay mbandi mbandinkool mbal dana ak ala nin kiila al ko duwa ke ñaame ali duwa ke wo ñaama Papa Dia e kam fo Alioune Seye Junior ali duwa kaye fam fam pour ñu ko mbayi victoire o sotaje a batata bake mba dawo da aka batano ko wolto mbal dana ak ala nin kiila ali yaso duwa la mu nekk rakk ju baax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla fay xolam ci barki Seydina Mohamed.
Nan nga gisee état physique am par rapport ak yeneen état yi?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga man nekk ma fi woon, lépp lu may def dama ci waxtaan ak sama kilifa muy Ron. Mu nekk kilifa gu ma déggal, man maa ko déggal man sama bopp, ba lépp lu ma wax dama koy def. Xaw naa fi gëj tuuti ci école bi, mais comme maa ngi ci doon déggante grand Ron, nekkoon ci entraînement yi, yaa ngi dégg. Tey sama rakk war def point de presse, ma bàyyi sama yitte yëpp daw ñëw, waaw, parce que cër dafa fort. Nit bu la cëralee dara da nga koy defal. Mais ni ma ko gisee, Yàlla rek moom moo ci des, te Yàlla ñuy ñaan, Yàlla na ko Yàlla may ndam bés ba, Yàlla na ko Yàlla taxaw ci lépp, Yàlla bu mu ñibbaale gàcce ci barke Seydina Mohamed.
Kon combat bi am nga ci yaakaar?
Bu baax sax, waaw.
Ci côté bëre, dañ ne Alioune Seye Junior moo ko dàq bëre, mais Siteu bu Ngor moo ko gën nekk xale. Mais loolu nan nga koy déggee?
Waaw, loolu moom gars yi dañuy wax rek, Alioune Seye Junior du mag. Gars yi bu ñu jiit ño, man maa ko mag fuuf, kon du mag. Gars yi dañ bàyyi di wax loolu. Boo ko daanee mën nga ne yaa ko mën, mais koo daanagul mën a wax yaa ko mën. Nañ bàyyi ba génn ci. Waaw, li ci def Yàlla ñuy ñaan, Yàlla na Yàlla ànd ak ñun ci barke Serigne Babacar Sy, ci barke kilifa diine yëpp. Képp koo xam ne kilifa nga nekk Sénégal fii ak fépp foo mënta nekk ci àdduna, maa ngi lay sàkku nga ñaanal sama rakk ji, Yàlla may ko ndam.
Père Diaw def na sortie, Ne Lac de Guiers numéro 2, xale yi muy entraîné, gis nañ ni képp ku mu entraîné am na réussite. Lac de Guiers 2, xale yi dañ ko war a fay. Ñu gis dafa def ci yow benn témoignage boo xamante ni ñëpp dañ ko rafetlu. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, Père Diaw, avant tout dafa am benn vidéo bu ma seetaan. Yaa ngi dafa am benn vidéo bu ma seetaan te li mu wax dëgg la. Suñu papa la, suñu papa la, te dañ ko respecté trop. Moom lu mu def géej waaye te il a parfaitement raison, dafa wax dëgg bu baax a baax a baax. Parce que tamit boo nekkee ak say doom, dañ leen di war di dégg ci lu nekk, di xam ci lu ñu nekk. Parce que tamit buy sonn suñu mbir, ñun dañ ko war a delloo cër googu noonu. Man la dëggee de juum naa de, maa ngi koy jégg lu baax, di ko baalu àq baax a baax a baax. Ndax bu ma soñoon man chaque jour que jëfee daf may dégg, mais xam nga rek nekk ci xat-xat yeeg yooyu. Mais lu mu xat-xat-xat war nañu yëkkati suñu portable woo ko téléphone mu xam ci lu ñu nekk. Maa ngi koy baalu àq bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bu ma témoigner daf ma war a témoigner, bu ma témoigner daf ma war a témoigner, parce que doomam laa. Nu mu juree mbër yëpp noonu la ma juree. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Yéene bu mu am biir Géejawaay, waxuma ci Lac de Guiers 2, waxuma ci yeneen mbër ki mbër bu mënti doon, yéene bu mu am ci ñoom rek, Yàlla na ko Yàlla mottalil. Te nag suñu papa Père Diaw, lu mu métti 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 métti, moom moo am dëgg suñu kaw. Ak lu mu métti métti métti, moo am dëgg suñu kaw. Te wax na dëgg, dañ ko war di nemmeeku, dañ ko war di nemmeeku. Waxuma ko pour dara, parce que man boo ma waxee dëgg damay nangu leen wax nga ma dëgg. Boo ma waxul am na ma la nangu ma, parce que man ci dëgg laay dee. Moom moo nekk ci dëgg te nangu naa ko. Na ma baal àq bu baax a baax a baax, te incha Allah bu neexee Yàlla dinaa waaxu ba këram. Man bu jëree ma sukk raam jégalu ko, wallahi dinaa ko def. Dama baal àq rek.
Li mu wax tey ci par rapport yow ak sa relation xale yi.
Waaw, mais c'est normal, man aw ma lu dul samay rak. Wallahi dama fi nekk tarbiwu samay mag, nekk ak samay mag. Yaa ngi dégg, def lu nekk ci écrit bi, jarul ma koy wax nag. Mais loolu bés boo toogee ron ron dina jox lu bari, lu bari laa def ci écrit bi. Respecté samay mag, jox leen cër bu baax a baax, tarbiwu leen nag. Ndaxte xale boo bëggee yegg fi nga jëm, joxal cër say mag. Loolu moom mooy àdduna. Nit bu la jiitoo ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toogee fan la. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp laa respecté, samay raq lañ, te wallahi dama leen a bëgg. Barke Serigne Babacar Sy, bu fekkee ne yéene naa ci kenn lu bon, barke alxuraanu karim, Yàlla maam ndam sama combat ak Siteu. Ñoom ñëpp laa bëgg, mais man xaw ma lan la. Des fois da ngay sonn ci nit mu fayal lu garaaw, ma toog di ko muñ sama ruq di ko jooy, may am lu ma metti, billaahi wallaahi tallaahi. Mais amul problème, peut-être Yàlla loolu la ma jagleel. Mais ñoom bu ñu fàtte mukk si kër àdduna, barki Serigne Babacar, dama leen a bëgg sama xol. Ñoom ñëpp tant qu'ils sont, du ma ci yéene kenn lu bon. Bu ma ci nammee yéene kenn lu bon, Yàlla na jiitu sama kaw. Te ñoom xam nañ ko, ñoom xam nañ ko. Mais amul problème, Yàlla baax na. Mais li ma leen di wax rek, bu ñu fàtte mukk ne man seen mag laa, seen mag bu leen bëgg, seen mag bu leen yéene. Te lépp lu bon lu ma leen yéene, Yàlla na delluwaat sama kaw. Bu mu def sax ay deux benn jour wala 2 fan, na dal sama kaw direct. Ci bés laa jëm de, te bés bu ma fonk nag laa jëm, bés bu ma respecté. Kon donc su ma la waxee bés bu ma respecté rek, am na lu ma jaral. Kon donc nañ ma baal àq baax a baax, waa géej waaye nañ ma baal àq baax a baax. Wasalaam.
Alioune Seye 2, maa ngi lay nuyu.
Fatima, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér, te jox sa wàcc waay, waaw.
Sa Thomas, sa lépp, sa doom, sa xarit war a jàmmarloo ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor, tey jii nekk point de presse am. Combat bi lan nga ma ci mën a wax?
Waaw, combat bi dañuy sant Yàlla rek, di julli si yonent bu baax a baax a wax, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Comme boobu ba léegi ñu ngi ko doon wàcc ba Yàlla def ñu nekk ci dernier virage, di ñaanal Yàlla Alioune Seye Junior, Yàlla gën ko may kattan, gën ko may wér, ndax boobu ba léegi mi ngi ci, ñu ngi ci am yaakaar baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam. Combat bi daal xam naa ne moom soxla nañ ko te bëgg nañ ko, ñun ñu koy ànd ak moom di ko bëgg nag, xam naa ne moom moo ñu ko gën a bëgg fuuf. Ñu ngi ko ci ñaanal suñu borom kàttanal ko, defal ko ci ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Ci côté préparation bi, nan nga gisee état bi? Parce que ñu ngi naan Siteu bu Ngor kuy bëre ak moom waroo jël, waroo kii, waroo indi diis.
Waaw, ci côté préparation bi, préparation ni ñu doon préparé wala bu ko raw sax, ndax dëgg Yàlla, wallahi la azim, daj ñu ciy coono bu baax a baax a baax. Fu ne dama ne lu Yàlla def rek noonu la, mais nag ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam. Wallahi la azim, nu mu dul woon sonne ci combat sax sonne na ko ci combat. Boo gisee koro bu sumee ko, da ngay xam ne kii mu ngi forme top, macha Allah. Yàlla bu ko cat jiitu, Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam. Mais wallahi la azim, def lu mu war a def yëpp, fu nii nañuy bàyyi lépp ci loxo Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam. Mais da entraîné loolu lu mu dul woon entraîné. Waaw, ndax boo xoolee Kuro ñun bu ñu kiiwu sax 4 heures da koy fekk diine te Kuro xam nga mooy loolu noonu. Kon combat bi jaral na ko, ñun combat bi jaral nañu trop trop, mais moom la gën a jaral. Kon ñu ngi koy ñaan suñu borom taxawu ko rek, may ko ndam.
Ñu gis ni combat bi ñu bari dañ ne Alioune Seye Junior, combat bi dañ doon wax moom ak Mor Kankang dañ koo mayaat chance muy Siteu bu Ngor. Ñu ne Siteu bu Ngor la muy indi ngembam, Siteu bu Ngor dafa mën a bëre. Alioune Seye Junior, est-ce que combat am ak Siteu bu Ngor mën nañoo xaaraat Alioune Seye Junior bañ daan gis?
Non, mayuñu ko chance, ñooñu mënuñu ko may chance. Ñooñu Alioune Seye moo leen may chance, ndax li Kuro def ci làmb ñoom defuñu ko ci làmb, moo leen jiitu ci làmb fuuf. Ñi Kuro bëril ñoom bëriwuñu ak moom, ñi Kuro daan ñoom mënu leen na daan. Xëy na làmb mooy lu ñu naan du maas dabante la, moo waral ñoom ñu xam nga làmb boole leen ñu bëre. Mais temps normal rek bu affaire jaaroon ci règle rek Kuro waru bëre ak ñoom. Mais comme yàlla boole leen ñu war a bëre, sañ nañoo ñaan di yelwaan yàlla mi nga xam ne moo am ndam, yàlla defal ko ndam. Mais du ñoom ñoo ko may chance, Kuro moom moo leen may chance. Ndax tey bu Kuro woon ne du bëre ak ñoom, ñoom amaana dinañ am beneen adversaire, mais Kuro mën na am beneen adversaire bu leen gën. Waaw.
Ci cadre bëre ñoom ñaar nan nga gisee seen bëre, dafa ruumante wala ñoom am nañ luñ bokk bëre ñoom ñaar?
Non, ñoom ñaar ay droite lañ, bëre bu neex lañ nar a bëre. Mais niñ yónni yàgg rek ba samedi incha allah, yàlla defal ñu sutura, may ñu ndam la sedd guy te neex. Kuro daal lépp lu mu xam ne am na koy gàllankoor ci làmb, yàlla na ko yàlla fayal làmb ci barke Seydina Mohamed, ndax soxla nañ ko trop. Xam nga soxla nañ ko daal, soxla nañ ko trop, ndax Kuro dafa bokk ci làmb. Wallaahi lazim dafa bokk ci làmb te xam nga il est temps mu xam nga mu jóge fii kii dem ci benn étape. Mais yàlla bëri na sutura, waaw, yàlla bëri na sutura.
Alioune Seye 2 am na confiance ci tomaam ci combat
Bu baax a baax a baax a baax, musuma am confiance bu raw ci combat bii nii, ndax ci préparation yi xam nga daj na ci coono. Boo xoolee bu ñu tabaski ba ci suba ga Kuro day dem na entraînement. Xam nga xam ne kon affaire bi jaral nañu, mais jaral na ko quoi. Dañuy woo di soññu ànd ak moom ci entraînement yi, di ko daj ay coono. Mais da ngay dem ba benn instant sax boo ne ko noppalu du noppalu. Kon nga xam ne affaire bi jaral na ko. Kon li ci des moom mooy bu nit moom boo defee li nga def war a def ba pare, li ci des da nga koy bàyyi ci loxo yàlla. Yàlla na ko yàlla suturaal, may ko ndam lu sedd guy, waaw.
Fi may tëjee ak yow mooy sa rakk ba tey, sa doom Papa Boy Djiné def benn sortie bërki démb, mu daanu, mu jur ay polémique yu baree bari. Du ma ci nekk di pose di xóotal ay question parce que chaque jour nga ubbi net bi gis. Tey Papa Boy Djiné, boo amoon message boo koy lancé, lan nga koy message, lan nga koy lancé? Ndax ñëpp ñu ngi naan na bàyyi bëre, gis nañ coach Ron wax loolu, moom en personne mu wax loolu, ay njegeñaayam wax loolu, ñi nga xam te ci waa axlu làmb sax dégg nañu wax même wax jooju. Mais loolu ban la su lan nga ci wax?
Waaw, Papa Boy Djiné tout d'abord dama koy ñaanal suñu borom gën koo kàttanal, gën koo may xolu muñ. Ndax tey ku mu doon yow tamit di yow rek ci moment bi mu toll nii difficile na, métti na métti goo xamante ni wax dëgg yàlla ni mooy li may wax rek, nit am na moment bu muy toll yeddu ko yërëm ko da koy gën. Te ku nekk da nga koy natt sa bopp rek, muy sa rakk wala sa mag wala sa nijaay wala ku mu mënti doon ci yow. Mu newoon ci tolof tolof yi di nga soxla ku ko ñaanal, di nga soxla ku ko taxaw, dina soxla ku ko dimbali. Ci moment boobu la toll. Kon nag man aw ma lenn lu ma koy conseillé, di ko ñaanal rek laay am lu ma koy def, di ko yàlla di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may xolu muñ. Waaw, ndax metti na trop ci dynamique bi mu nekk, koo xamante ni dëgg yàlla li muy def mën na ko, bëgg na ko, di am combat di ci sonn, xam nga di jël ay alalam loo xam ne duñ ko sax fay ci ay combat mu koy def ci làmbam. Dëgg yàlla kooku bëgg na làmb, mais yàlla bu nee waa moom waa la rek, bu nee déet déet déet, xëy na yàlla moo nangoogul ci côté am. Dañ koy sant yàlla rek, ndax nattoog dogal moom pour doomu aadama la, loolu moom amuñu leen luñ ko ci kii, waaw.
Kontaan naa ci.
Jërëjëf, jërëjëf, maa la gën a kontaan, tawfeex.
Le 15 juillet à l'arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko, daanaan bi, champion bi moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi, Milkzo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, bu Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché Petersen. Ngoma jàkkaarloo fa ak Pro Lavage. Drapeau Madame Aydara. Cheikh Mbaba numéro 2 jàkkaarloo fa ak Zeus. Sa Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaaru. Boy Grand Yoff jàkkaarloo fa ak Rajaxe. Torodo ak Bébé Dégol. Mbokk yi, Petit Production nee na dafa bëgg bégalante ak amateurs yi, moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, Loge officielle 10 000 francs. Sponsor yi gunge Petit bokk na ci Nokia Automobile, Ndiaye Global Business, Xelcom Automobile, King Boisson, Pro Lavage. Ci le 15 juillet, mbokk yi, ci Arène nationale ak Petit Production. Namoon nañu ko waaye dinañu doyal trop ci lamb.